سبيل السلام في اقتفاء صراط هو الباب للمولى وليس سواه. دعا الخلق للمولى بكل نصيحة، قلبي الذي قد زال عنه شقا. سبيل السلام في اقتفاء صراط هو الباب للمولى وليس سواه. دعا الخلق للمولى بكل نصيحة، قلبي الذي قد زال عنه شقا، قلبي الذي قد زال عنه شقا. عتيق وهو خير الورى بعد رسله، أبو حفص الفاروق بعد تلاها، وعثمان ذو النورين والليث سيدي، أبو حسن صفو النبي وثناها. عتيق وهو خير الورى بعد رسله، أبو حفص الفاروق بعد تلاها، وعثمان ذو النورين والليث سيدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy nuyoo bi gën bi jóge fe Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala jëm ci bépp jullit. Ñu ngi lay tàllal sunu loxo xol, fépp sunu loxo mun fu mu munul àgg rek, ñu ngi fay tàllal sunu loxo xol, di leen ko tàllal, di leen ko jox, di leen ziyaara, di leen ñaanal. Sunu kàddu yi ñuy yëkkati, yal na leen fekk ci jàmm, fekk leen ci mbégte. Képp ku am jàmm rek, yàlla na ngeen ci ëppale ci barki sayyidul wujud wa alami suhud sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñëwati nañ niñ daan ñëwee altine bu jot ci waxtu wi, fas yéene ñëw indi laat leen ay njëriñ pour jaamu Yàlla yi. Waaw, ñu ngi leen ziyaara baax, di leen bége, di ñaanal képp ku nekk ci ay jafe-jafe, képp ku nekk ci ay xat-xat, ñu ngi ñaanal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mu teggil la nattu bi, ndax Yàlla moom raufun bil ibaad, waaw, ku ñeewantal jaamam yi la. Yal na Yàlla teggi coono yi, yal na Yàlla teggi jafe-jafe yi. Képp ku am jàngoro rek, wala képp ku am mbokk bu am jàngoro, ndax boo amee jàngoro muccagoo, boo amee mbokk bu am jàngoro muccagoo, ndax yaay gën a feebar sax, ndax yaa koy toppatoo. Waa malaat yépp yàlla na leen Yàlla subhaanahu wa taala saafara ci barke alayhi salaatu wassalaam. Waa ñu ngi nuyu ñëpp daal, di leen ziyaar, di ñaanal way dawlo yi fiñ jëm, yàlla na leen gënal fii nu jóge, yàlla na leen Yàlla wàccee barzax sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waa ñëwati nañ rek, incha Allah, bu ko defee ñu tàmbali liggéey bi. Balaa ñuy tàmbali, ñu nuyu sunu kilifa yi niñ ko daan defee, sunu baay, sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe Cheikh Ahmada Tidiane Niang, ñu ngi koy nuyu, ak sëriñ Babacar Mbay di kilifa gu mag ci kër Mbay Fall. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal wér ak wérle ak sutura. Yàlla defal leen sa adatu daaray ni defal ko bépp jullit.
Si barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waa tey nag fi ñuy tàmbale mooy koo xam ni say mbir daf laa jaaxal lool. Waa dana am doomu aadama léeg-léeg day dem ba jaaxle. Waaw, yenn saay da ngay jaaxle, da ngay ñaan ñaanlu, affaire yi ne tàcc rek taxaw benn place. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala moo xam lu mu ko defee, ndax jaam bi moom ñaan rek la am. Di nga ñaan Yàlla am lum la may, fekk yow xamoo ko. Ku am wér rek ñàkkoo dara. Wér, wér gu yaram mooy caabi xéewal, mooy caabi mbégte, mooy caabi teraanga, mooy caabi wërsëg. Wér ku ko am ñàkkoo dara, lu ci tegu rek bénéfice la. Waaw, dama doon waxtaan ak benn mag, mu ne ma Thierno Muxtaar, ma ne ko labbayka, am na at yu bari. Mu ne ma booy ñaan Yàlla ñaan ko wér rek, li ci des dina la ko jox. Ma dem xalaat xalaat, ma ne góor gi li mu wax dëgg la de. Xam nga olof yi nee nañ mag dafa yàgg ak Yàlla, te muy dëgg. Mag rek expérience la, parce que li mu dund, li mu traversé dafa bari. Koo xam ne am na 98 ans, mu ne ma Thierno Muxtaar, booy ñaan Yàlla ñaan ko wér, li ci des dina la ko jox. Ma xalaat xalaat, te muy dëgg. Yàlla nañ Yàlla may wér. Waaw, ku say mbir jaaxal lool lool lool, ñaan lu nga def nga lépp, waa gisoo daal benn changement, waa si sa côté, à part wér gu yaram bi, pour wàllu koom, wàllu avancement, nga tëju daal. Waaw, koo waxal mu génnaat ca. Waaw, koo waxtaanal ba pare ngeen teg seen projet mu war la, loo yaakaar mu tas. Nga bëgg a xool sa bopp, da ngay wut benn laaj, benn laaj ngay wut. Boo wutee laaj bi, nga wut benn puso, puso bu mag nag, bu xaw a gudd tuuti, mooy puso yi jar 5 rek, yooyu dina baax. Nga jël puso bi bënn ko, laaj bi ba mu fëll. Waaw, bul daal dee fëll nag, nga dem sa suuf lal fi ngay tëdd, nga teg ko fa. Bu dee si matelas ngay tëdd, nga yëkkati matelas bi teg ko suuf. Bu dee lal nga amee, nga seet lal bi si suuf, nga sànni fa laaj bi. Nga bàyyi ba guddi nag, guddi nga koy def, nga jàpp ba sell, waaw, julli ñaari raka, daal di tëdd. Boo tëddee nag da ngay jaaxaan. Waaw, bu dee da nga bëgg a xam yow ndax rab moo la yàqal, da ngay jàng suuratu Taariq, wasamaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu shaaqibu in kullu nafsin lamma alayha xaafizun, ba mu jeex. Boo koy jàng nag, da ngay jël sa baaraamu déey bi ñuy joxoñee, ashababa la ko arab di wax, mooy baaraamu sànnikaay bi ñuy joxoñee, moom ngay jël teg ko sa jumbax di jàng saar bi ba mu jeex. Boo paree nga tëdd noonu. Boo nelawee, sunu borom subhaanahu wa taala, bu dee rab nga am mu la yàqal, dina la ko won. Waaw, dina la ko won jaxran. Waaw, mun na la ko dikkee gént, mun na la ko won carrément. Waaw, léeg-léeg nag nga am gént bu compliqué. Waaw, soo ko ñàkkee xam rek, boo nu woowee, waaw, dinañ la ci indil ay leeral si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu dee wàllu da nga tëju, Isa ja ngay jàng ñetti yoon, nga teg sa baaraam si jumbax bi. Bu dee dañ laa liggéey, wasamaay wa taariq moom it ngay jàng. Waaw, rab ak liggéey, wasamaay wa taariq ngay jàng. Bu dee maanaam wàllu ubbeeku nga bëgg nga xam lan moo la tëj, Isa ja ngay jàng. Incha allahu rabbi, sunu borom dina la ko woon. Waaw, istixaar bu garaaw la, bu yéeme. Waaw, am na yeneen saar ak yeneen saar, incha allah. Waaw, ku ci woote rek mun nañ la ko leeral, incha allah. Waaw, bu soobee Yàlla. Lii it, ku am malade, nga am feebar boo xam ni da nga dem ba découragé si malade bi, nga am malade, day am malade bi sonn lool ba léeg-léeg sa yaakaar day jeex, da nga naan kii daal xam naa ay fanam dafa jeex, ndax xel moom toogul. Waaw, seetaane waxul dëgg, xel moom toogul te kenn mënul tee xel di xalaat. Malade bi bu sonnee lool ba jaaxal la, da nga koy wonnel, incha allah. Boo ko wotee nal du génn àdduna, dina wér incha allah, dina wér incha allah. Waaw, ay mag ñoo ma ko jox si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ku ko def sa malade sonn lool ba amatoo yaakaar ci moom, wallahi wot ko ndel, wot ko ndel. Boo ko wotee ndel du génn àdduna incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, lii tam Ñu ñëw si wàllu jubale njaboot, ndax bari na ay njaboot yoo xam ni juboowuñu, ndax njaboot moom bennoo moo gën. Waaw, da ngay fekk mbooloo wala famille wala couple, mais duñu déggoo, duñ jaaroo taal. Waaw, ku leen bëgg a jubale, da ngay bind qutilal insaanu ma akfarahu, nga ubbi xaasa xeer bi, min ayi shay'in xalaqahu, nga ubbi xaasa xeer bi, min nutfatin xalaqahu, nga ubbi xaasa xeer bi, fa qaddarahu, nga ubbi xaasa xeer bi, summa sabila yassarahu, nga ubbi xaasa xeer bi, summa amaatahu fa aqbarahu, nga ubbi xaasa xeer bi, ba mu jeex. Kallaa lamma yagdi ma amarahu ngay yem. Waaw, kallaa lamma yagdi ma amarahu, foofu ngay yem. Xaasa xeer yëpp ngay ubbi, nga dugal te seen tur ñoom ñi nga xam ne juboowuñu. Incha Allah, boo dee kilifay kër gi nag yaay féete kaw, ñoom njaboot gi ñu féete suuf. Incha Allahu rabbi, nga fexe def ko ci ñam. Wallaay dinañ juboo, dinañ nekk benn, bokk ndey ak baay. Ndax ay nit sax dinañ bokk ndey ak baay, waaye day mel ni bokkuñ ndey ak baay, waaye dinañ mel ni ñu bokk ndey ak baay ni ñu war a mel ci barke alxuraan. Fexeel daal ñu lekk ci, nga def ko ci ñam, ñu lekk ci. Incha Allah dinañ juboo, dinañ bokk ndey ak baay, ku nekk da nga yërëm sa morom. Incha Allahu rabbi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Waaw, ñu ñëw tamit ci wàllu koo xamante ni dañ laa liggéeyloo ba pare lànk ne duñ la fay, ndax bari na ci réew mi yoo xam dañ lay liggéeyloo sonn la wit di la dawloo. Fan yee paase rek benn maçon ñëw na fi, nee na dañ ko jëloon chantier, waa ji yoral ko xaalis bu bari, lànk di ko fay, du ko fay. Ma ne ko defal li, mu ne ah man de jànguma. Mujj gi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam biñ ko ko defalee, waa ji fay na ko xaalisam karxan, waaw, par force, te mu gaaw lool shari'an. Waaw, da ngay julli ñaari rakka, ñaari rakka ngay julli. Rakka bu njëkk ba da ngay jàng Fatiha, nga jàng wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi 9, nga jàng al Fatiha encore deuxième rakka bi, nga jàng alqaariatu 9 yoon. Waaw, boo noppee fekk nga adat turam, boo adadee turam nga dugal ko ci ñetti turu Yàlla yi, maliku, qaxaaru, muktadiru, nga sëf ko ba mu diis. Waaw, nga fekk tur bi lim la jox adat bi moom ngay zikar ñetti turu Yàlla yi, maliku, qaxaaru, muktadiru, 7 fan. Boo ko defee bu matee, balaa maa mat sax mun Yàlla mun na def mu fay la sa xaalis. Ndax waa ji bi mu matee 5 fan si la ko waa ji woone ko kaa jël sa xaalis, du am jàmm du nelaw, du am jàmm du nelaw. Incha Allah, bu dee mën nga wut àlluwe xànjar tamit nga dagg ko xaatim, fekkee mën nga xaatim nga dagg ko, waaw, nga teg ko ci taal, dalay fay sa xaalis par force incha Allah, bu soobee Yàlla sunu borom. Waaw, ak jigéen boo xamante ni saa yu ëmbee rek ëmb bi dafay tuuru. Waaw, bii mos naa ko joxe, saa yu ëmbee rek ëmb bi dafay tuuru, da ngay bind yaa sham xarushin, yaa sham xarushin 100, nga bind suratul fajri 9 yoon, boole ko reen seen njañ ak suuf su laab, soxna si di ko naan incha Allahu rabbi. Bisu àllarba nag lañ koy bind, àllarba ci ngoon nga koy bind. Bu soobee Yàlla, bu ko defee dootu ko dalati ci kàttanu Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne rab mooy bën, mooy yàq seen biir. Waaw, saa yoo see sa borom kër ba pare rek, bu sa faro rab bi ñëwee see yow, ñoom seen ndox dafa tàng, day yàq. Waaw, day tuur sa ëmb. Mën na nekk tamit yeneen jàngoro incha Allahu rabbi. Ku ko def rek Yàlla sunu borom ci barke alxuraan ak kàttanam, Yàlla dina la ko dindil incha Allahu rabbi. Ñu ñëw ci wàllu koo xam ne da nga tëju ràpp, tëju ba ràpp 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 ràpp, mu dëgër keng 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 keng. Da ngay bind Iza jaa nasrullahi, jiital Faatiha nag, ni ma koy waxee toujours, lépp lu waay di bind rek na jiital suratul Fatiha, ndax Fatiha mooy ummul Quran, Fatiha mooy ummul Quran. Boo ko bindee Fatiha rek daanaka alxuraan gi yëpp dikk na. Waaw, Fatiha kese boo ko bindee alxuraan gi yëpp dikk na. Kese gi ma wax sax du pour xeeb ko, waxin la rek. Alxuraan moom jarut xeeb. Waaw, benn xuruf sax jarta xeeb, Yàlla xam na ko, ndax wax Yàlla la sunu borom subhanahu wa taala. Waaw, da ngay bind Iza jaa nasrullahi wal fatu wal fatu wal fatu 9 yoon, nga àggali saar bi. Nga bindaat beneen Iza jaa nasrullahi wal fatu wal fatu wal fatu, nga bind ko 80, mooy 80, nga àggali saar bi. Nga bindaat Iza jaa nasrullahi wal fatu wal fatu 100. Nga defaat noonu encore 100, defaat noonu 100 ba mot ñeenti yoon, mu nekk 489, mooy fattaaxu ubbeeku. Waaw, incha Allah mat na. Bu matee incha Allah nga wut yat, yat ngay wut, yat bu diis bu xaw a rëy, nga teel a xëy ci garabu déem ga. Waaw, suba teel, suba teel ngay dem ci garabu déem, ay 7 heures, 7h30, heure yooyu ngay dem. Boo àggee ci garab gi, fekk yaa ngi ngëbu dugub ak xorom, ngëbu xorom, da ngay ngëb xorom ba sa loxo fees, nga def ko seet foo ko def ci mbuus, nga ngëb dugub, mooy dugubu picc bi, ba sa loxo fees, nga jaxase leen ñoom ñaar. Boo eggee ci garab gi rek ne ko asalaamu aleykum rek, ne ko naam lay rek, xëpp ko ci kawam, jàng isa jaa juróom-ñaari yoon, jël yat wi nga yoroon dóor ko ci garab gi pour waddal xob yi. Maanaam xob yi bu ñu waddee, yi jaaxaan ñoom ngay jël, yi dëpp nga bàyyi. Incha Allah yi jaaxaan ngay jël, yi dëpp nga bàyyi, nga wut ci 489 incha Allahu rabbi. Boo ko wutee nga weer ko ci ker ba mu wow incha Allah. Waaw, am na ay ndox yu muy àndal nag. Waaw, am na juróom-ñaari ndox yoo xamante ne yu bokkul. Waaw, moom lañ koy booleel. Waaw, buñ ko boolee am na beneen kii cuuraay boo koy dëbbal. Waaw, nga jaxase ko. Waaw, di ko sangoo. Wallahi al azim, bi barakatil quran, bi izzatillahi wa nuurihi, ku ko sangoo nga tàggoog ñàkk incha Allahu rabbi. Waaw, lu wér a wér a wér a wér a wér a wér a wér wér la, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen béggee ci déglu bi ngeen ñuy déglu, comme ni ma koy waxee toujours rek. Waaw, kiy wax moom, kiy déglu rek mooy mbokkam. Waaw, kiy wax, kiy déglu mooy mbokkam, ndax toujours booy wax moom kenn du la déglu rek, doo am cawarte gi. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal Yàlla faj aajo yépp. Képp ku déglu rek, ku dégg sunu baat bi ñuy yëkkati, Yàlla na Yàlla faj say soxla biir ak bit, yiñ mën a wax ak yiñ mënta wax. Waa ñu ñëw si góor boo xam ne da nga gaaw a àgg. Loolu it jàngoro la, jàngoro la bu bari ci réew mi, ndax bari na góor yoo xam ne daf leen di dal. Ndax góor moom booy gunge nit àggagul nga njëkk ko àgg moom, loolu moom xam nga doxul. Waaw, ku ci am rek wut ci solution balaa gaaw. Bari na sëy yu mu tas, waaw, sëy yi mu yàq bari na, du xaaj ju jeex. Dama lay yebal suratul Baqara, da ngay bind aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urusiha qaala anna yuhyi hazihi llahu baada mawtiha, ba ila nga bind ko ba anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Dafa gudd, nga def ci ñett: bu góor, bu nguuni ngaana ak bu jigéen, moo xam ne maas nañ ko ak buñ maasul ak boo xam ne amul benn tomb. Nga wut daqaar incha Allah, nga jàmbee ko saafara si nga koy jàmbee di ko naan. Bu dee éjaculation précoce rek, góor bu gaaw a àgg rek, incha Allah di nga tàggoog moom si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Daqaar kese boo koy naan sax da koy saafara, rawatina boo ko booleeg alxuraan mu gën a saf. Waaw, yaakaar naa leer na. Ku mu leerul sa bopp rek, waaw, boo nu fexee ñu jokkoo dina gën a leer sa bopp incha Allah. Ñu ñëw tamit ci koo xam ne da nga am malade, ku feebar, ku feebar jàngoro bu mu mën a doon, da ngay wut xay. Waaw, xasum xay, nga wut limon, xasum limon, nga wut ngeer, nga wut fuuf, nga wut ngolloñ ak uul ak daqaar. Waaw, ma baamu ko: xay, limon, ngeer, fuuf, ngolloñ, uul, daqaar. Juróom-ñaari garab la. Waaw, juróom-ñaari garab yi, 70 jàngoro dana ko faj. Nga bind benn faatiya, benn bind juróom-ñaari ayatul kursi, bind juróom-ñaari falaqi, bind juróom-ñaari naasi, nga bind juróom-ñaari ixlaas, nga bind aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaas, nga bind ko inchaa Allah juróom-ñaar. Nga baal boole ko yi ma la wax, reen yi wala xas yi, borom di ci sangu di ci naan, jàngoro bu mu mën a doon dina ko dindi inchaa Allahu taala bu soobee Yàlla.
Waaw, ñu ñëw ci wàllu kiis. Kiis bi tamit kiis bu am doole la. Waaw, mos nañ ko fee joxe, mooy tuuru yonent yi alayhimu salaam yi dikk ci alxuraan, 25 lañ incha allah. Waaw, ki jiitu mooy Ibrahim alayhi salaam. Nii rek lañ ko bindee, waaye 25 yëpp mën na. Nga bind Nuuhu alayhi salaam, Isxaaq alayhi salaam, Yaqub alayhi salaam, Daawud alayhi salaam, Suleymaan alayhi salaam, Ayub, Yusuf, Musa, Harun, Zakariya, Yahya, Isa, Ilyas, Ismail, Yasha, Yunus, Lut, Salih, Adam, Suayb, Hud, Zulkifli, Idris, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waa saaba ki maa ngi naan saxaaba yi sax, yonent yi seen tur yaa ngi noonu, 25 lañ incha allah. Ku ko bind di ko jox sa doom muy naan bisu àjjuma, incha allahu lu mu jàng dana ko xam bu soobee Yàlla. Bu munee wut tamit 25 tàndarma def ko ci, tàndarma bu wow bi nag lay doon, parce que bële bu tooy bi moo xam naa bu yàggee dafay daal di am odeur, mën na soppeeku incha allah. Waaw, ñu ñëw si wàllu koo xamante ni danga dem ba tële. Waaw, góor goo xam ne danga dem ba tële, waaw, mënatoo dara, waxuma nag ku ko judduwaale, da ngay wut mbàccum coor, nga wut mbor bëf ak benn salaan bu ndaw, ndax salaan moom dosage bi dafa ëpp. Waaw, am na nu muy ëppee rek mën naa gaañ nit ki. Waaw, nga wut mbante, mooy reenu mbante incha allah, nga baxal ko, nga bind wa anzalna al hadida fihi ba'sun sadid 99 incha allah, nga koy naan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak barke alquran, di nga wér incha allahu rabbi. Waaw, mbokk yi, kontaan nañ lool, waaw, ci waxtaan gi ñuy waxtaan ni ngir jaami Yàlla yi. Waaw, am nañ ci mbégte, am nañ ci bànneex. Waaw, di ñaan Yàlla rek mu fekk leen ci jàmm, fekk leen ci ngëneel. Waaw, ñu ñëw ci wàllu garab biñ naan ceeb, ndax ceeb moom ay njëriñ kese kese kese. Waaw, am na ñoo xam dañoo yaakaar maanaam ne ceeb jigéen ñi rek ñoo ko war a jëfandikoo wala ñoo ko war a utiliser, waaye ceeb góor dina ko utiliser comme jigéen nu mu koy utiliser. Waaw, ceeb ay njëriñ kese la. Ko xamul, ñi ko xamul mooy loolu ñuy def ci ndox, ay reen yu sew la, dañ koy def ci ndox muy changer odeur ndox bi, te muy neexal ndox bi, lu neex la macha allah. Moom ceeb mi nga gis noonu dafay raxas deret, dafay raxas deret, te garab bu gën a baax mooy garab boo xam ne dafay raxas deret. Waaw, baax na ci tànk yoo xam dafa diis, surtout jigéen ñi ak mag ñi. Waaw, gis nga garab boo xam day raxas deret, boo ko gisee rek xamal ne lii garab bu baax la. Waaw, yéemu ci lool. Waaw, dafay waral maanaam circulation deret bi gën a gaaw, te sa circulation deret bu bloqué wul rek dalay may wér sa 100%. Waaw, baax na ci feebaru xol, waaw, comme cardiaque. Waaw, boo koy naan Yàlla mun na la ci musal. Ku koy utiliser doo mës a am feebaru cardiaque incha allah. Dafay aar nit tamit ci feebar yu baree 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 bare incha allah, lu mel ni jabet doo ko mës a def incha allah. Waaw, dafay régler sa suukar normal. Waaw, baax na ci règle douloureuse wala problème règle yi nga xam ne seen règle dafay tardé ñëw di bloqué, wala seen règle buy ñëw dafay metti lool incha allah. Ku koy naan Yàlla dina la ci dimbali incha allah. Dina yokk kàttanu góor tamit, ak ñi am problème bopp buy metti, am ñu problème bopp buy metti, waaw, toujours da leen di sonal incha allah. Lu baax la, lu am solo la, lu am njëriñ la. Waaw, képp koo xamante ni taxaw nga ci rek di ko utiliser, Yàlla dina la ci dimbali. Moom mun nañ ci wax fii ba suba duñ ci doyal, xanaa ñu gàttal ko fi rek te yemal ko fi incha allah, ndax minute yaa ngi dem te wax ji am na nu muy guddee rek, ñëpp duñ ci mën a jote incha allah. Kon nag bu ko defee ñu gàttal ko, yemale ko fii ba beneen altine incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.